الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim min sharri shaytan al-lain rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa xaara wa qad xalaqakum atwaara. Alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawatin tibaaxa wa ja'ala alxamara fihinna nuura wa ja'ala samsa siraja wallahu anbatakum min al ardi nabata suma yu'idukum fiha wa yuxrijukum ixraja wallahu ja'ala lakum al arda bisaata litaskunu minha subulan fijaaja. Fa tabaraka allahu ahsana alxaalixiin. Wasalaatu wasalaamu ala tibbil xulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha wa xuuti al arwaaxi wa izaiha seydina mawlana Muhammadin imaamillahi almahdi almukarrami wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci gën di mindeef ci ñaari wàccuwaayam yépp, di ñaan mucc ak xew Yàlla nekk ci moom ak ay saxaabaam ak ña topp ay jeexitalam ba bisu penc. Ñu ngi nuyu di ziyaar sunu sang, sunu xalifa Seydina Baay Abdillah, Yàlla na Yàlla wéral ko, guddal aw fanam ci jal bi mu yàgg ñëw jiite ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp. Ñu ngi nuyu di ziar sunu soppe, sunu xalifa ak sunu soppe, sunu xarit Chérif Mbay ak mbooleem daayira xadara bi yépp. Ñu ngi leen di ñaan yal na Yàlla mottali seen yéene ci diine ji. Di am kontaante lool di ñëwaat ak yéen ci seen émission li nga xam ne ni mooy ndénkaane koor, nga xam ni yéen a ngi koy am ci YouTube bi ci seen xadra bi TV ak ci Facebook en live, ànd seeg sunu caméraman yu baax yi nga xam ni maa ngi jàkkaarloog paparaan nii sama kanam. Yàlla na Yàlla fay leen ci liggéey bu am solo bi ñuy def, Yàlla mottali seen yéene ak seeni projet ci diine yi. Tey nag li ñu leen indiloon mooy lan? Mooy njariñ li nga xam ne nii tudd Yàlla am na ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ab xadis boo xam ni Abu Hurayra moo ko nettali, mu ni zahaba ahlu dusuur bil ujur yusalluuna kama nusalli wa yasuumuuna kama nasuumu wa yatasaddaquuna min fuduli amwalihim. Qaalu qaala awalaysa xad jaala allahu lakum ma tasaddaquun inna bi kulli tasbixatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa. Saxaaba yi dañu toog ba mu yàgg ñu ni yonent bi, boroom alal yi de dem nañ ak yool bi, ndax ñoom ñu ngi julli comme ni ñuy jullee, di woor comme ni ñuy wooree, di jël ci seeni alal di saraxe di def ci yoolu Yàlla, te ñun Yàlla wërsëgalu ñu alal, kon ñoom ñoo ñu ëppale ci côté boobu noonu. Yonent bi ne leen xanaa yéen Yàlla defalu leen loo xam ni moom ngeen di saraxe wala ay sarax la ci yéen? Nga xam leen ni bépp tasbiix bu ngeen def subhanallah, xam leen ni sarax la ci yéen, waaye bépp takbiir bu ngeen def muy allahu akbar sarax la ci yéen, waaye bépp li nga xam ne nii mooy cant bu ngeen def la, xam leen ni sarax la ci yéen, waaye bépp laa ilaha illallah bu ngeen def sarax la ci yéen. Mu mel ni dafa am benn mag boo xam ni moom da daan def immeuble bu mu jot rek dóor fa ñaari ràkka. Buñ ko waxee mu ni kenn du ma ëppale alal, daan may ëppale li nga xam ne nii mooy ay ràkka. Gis nga kon gis nga mu wax, gis nga li mu wax foofu mu ni laa ilaha illallah bu ngeen def rek sarax la. Waaw, moo tax Cheikhu Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa wax ni Amma dawaamu zikr fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Mu ni sax ci li nga xam ne nii mooy tudda Yàlla, mooy lépp loo xam ne nii rek aji namm ji egg ci Yàlla daf koy baril. Maanaam ku bëgg a egg ci Yàlla rek, del saxoo li nga xam ne nii mooy tudda Yàlla. Mu ni wa xultu man taraka zikrallahi li zikri gayri fa humruhu laahi. Mu ni wax ni képp koo xam ne nii bàyyee nga li nga xam ne nii mooy tudd Yàlla rek, xamal ni yow sa dund moom lu sànku la. Muy dëppoog li Yàlla borom bi tabaraka wa taala daal di wax. Mu ni wa bismillahi rahmaani rahim, wa iza zukira allahu waxdahu isma azzat xulubu allazina la yuminuna bil axira wa iza zukira allazina min dunihi iza hum yastabshirun. Mu ni da ngay gis ni Yàlla dafa wax ni da ngay gis ni moom bu ñu ko tuddee moom Yàlla borom bi tabaraka wa taala, da ngay gis ni gaa yi nga xam ne nii gëmuñu li nga xam ne nii mooy bisu penc, da ngay gis seen xol yi day mel ni dañoo am lu leen metti. Ndax lan? Mu mel ni Yàlla moom bindatul nit ñi, bindatul asamaan ak suuf, maanaam Yàlla yëngalatul kenn. Waaw. Mu ni nag da ngay gis ni waaye bu ñu tuddee keneen ku dul Yàlla rek, nga gis ñu commencé mel ni ay weñ ñu gis màngo. Waaw, maanaam ni ñuy mel. Waaw, dañuy mel ni ñooñu ñuy tudd ñoom ñoo leen bind walif Yàlla. Subhanallah. Moo tax borom Tuubaa wax ni, mu ni fa kayfa yansa aw yugaafilul wara zikra allazi xalaqahum wa sawara. Mu ni naka la nit di fàttee wala muy sàgganee tudd ki nga xam ne nii moo la bind ba pare, mu yeesal la, def la ci mbind mi gën a rafet. Mu ni ba tey wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Mu ni tudd Yàlla mooy maye ak li nga xam ne nii mooy ak wilaaya, waaye bàyyi ko mooy li nga xam ne nii mooy yoonu bew. Waaw, moo tax imaam Saxiir wax ni yonent nee na waa juy tudda Yàlla ak ku dul sikar, misaal maa di ka dee ak ka dund sey ca bàmmeel ba. Tudd Yàlla nag dafa am ay charte yuñ koy defee. Waaw, charte yi nag boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñaari bayit. Waaw, lu ci ëpp ci boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñaari bayit. Bi ci njëkk ñu ni ilmun yaqinun wa ixlaasun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyaadin wal qubuli laha. Mu ne ilmun, da ngay xam li ngay wax mooy lan, baat bi ngay tudd da ngay xam mooy lan, laa ilaha illallah. Yaqinun, day wóor ci yow. Ixlaasun, ba pare nag mu ànd ak sellal, xam ni ki ngay wax kenn la, dee su ko bokkaale, ba pare dëggal li ngay wax, mu ànd ak tamit nga bëgg li ngay wax. Mu ni nag ànd ak tamit kóolute ci li ngay wax, waaye nangu ni tamit moom rekk la, moom kenn la, amul keneen. Mu ni nag wa ziida saaminuha al kufraana minka bi ma siwal ilahi min al ashiya qad alaha. Mu ni nag juróom-ñetteel bi ñëw nekk li nga xam ne nii mooy weddi lépp loo xam ne nii du Yàlla ci yëf yi nga xam ne nii da koy yàq. Waaw, ñu wax ni nag place yi nga xam ne nii moo gën a teey, moo gën a laab, moo gën a tedd, moo gën a kawe ca Yàlla, te it ëpp yool, mooy place yi nga xam ni dañ fay tudd li nga xam ne nii mooy Yàlla. Ndax lan? Dina dundal xol bi, dundal gëm gi, waaye dina teeyal bakken gi, te it dina ko teg ci yoonu li nga xam ne nii mooy texe, te it dina waral li nga xam ne nii mooy xameel. Waaw, ba pare indil li nga xam ne nii mooy akuk dal ci àdduna. Waaw, ñu ni wax ni nag place yi nga xam ne nii fa la ñuy tuddee Yàlla mooy ci kaw suuf, moom la ñuy dàkkantalee place yi àjjana yi ci kaw suuf. Kon mu nekk place yu am solo, ñu ngi ciy ñaax suñu bopp, di leen ci ñaax tamit. Moo tax Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni wala taxfulu an zikrillahi xaysu kuntum, bu leen sàggan ci li nga xam ne nii mooy tudd Yàlla fu ngeen mën di nekk. Mu ni fa innahu yusibu bi sayiaat, maanaam day yóbbu li nga xam ne nii mooy ay ñaawteef, wa yuksirul xasanaat, muy baril li nga xam ne nii mooy Aw yiw. Mu nekk wa man kasura xasanaatuhu, képp koo xam ne nii say yiw bari na, wa xalat say aatuhu, say ñaawteef daal di néew, mu ni daxalal janna, di nga dugg àjjana insha Allahu bu neexee Yàlla. Mu ni waskurullaha, de leen tudd Yàlla, fi kulli makaanin, ci bépp place, fa innal amakina, ndaxte kat place yi tashhadu lakum, dañ leen di seede yowmal xiyaam, bisu penc. Ñuy tëjee suñu wax ci aaya bi nga xam ne nii moom la Yàlla wax, mu ni wa man arada an zikri, képp koo xam ne nii dëddu nga li nga xam ne nii moom laa fi wàcce, fa inna lahu maishatan danka, mu ni ñeel na la dund gu xat, dund gu metti. Mu ni nag wa naxshuruhu yawmal xiyaamati ama, ba pare ñu daan lay pertuloo bisu penc, boole la ci waay gumba yi. Bu ko defee nga naan Yàlla li ma xasarta ni ama, lu tax nga pertuloo ma daal may def ma gumba? Mu ni xaala kazalika atatka ayatuna, nii la la sunu ay kawteef dikkalee woon, fa nasitaha, nga fàtte ko, niki yow kat tey noonu lañ lay fàttee. Kon ñuy wàcce foofu kàddu yi, di leen ci soññ, ci soññ suñu bopp ci li nga xam ne nii mooy tudd Yàlla, nga xam ni mooy wéral ab xol, waaye mooy maye li nga xam ne nii dund gu dal la, comme niñ ko waxee ci waxtaan wi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal dégg ak topp. Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara, am Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant bi. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.